Bismillah. Ana ñi doon wax naan suñ kilifa diine yi lée dañoo war a wax. Le Soleil yéene kaay ne guddig teraanga, guddig mbégte gi lée, guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, sëriñ sa wax nañ de. Dama ne la Sëriñ Babacar Sy Mansour jàngal na nit ñi nag mbirum àdduna, ay leçon de vie yu garaaw ca Tiwaawan ga, ca Medina Baye. Waaw, taalibe yi ci boppam la ñu woo ngir ñu daal di dellu nag ci njàngalewu kii di Cheikh al Islam Baye Niass. Tribune yéene kaay ne mawlid gi kay yat wa daa dal de, fatwa ga daa dal de. Ah waaw, dama ne la wàllum ëttu politique bi lée, élection yi, tojaange yi nga xam ne moom la ñu nemi ko nag ci wàllum réseaux sociaux yi, waaw, jafe-jafe baykat yi, ba ci wàllum avortement médicalisé ak yeneen ak yeneen ak laa la wax. Serigne Babacar Sy Mansour fa ñuy joxoon yëpp la laa la wax. Moom surtout Alaaji Malick bi daal di ne dellu soit nag ci ëttu politique bi lee ak wàllu fitna gi, rawatina élection locale yi nga xam ne kon fa la ñu jëm. Nee na il faut ñëpp daal di jóg na ngir jàmm rek, jàmm, ay élection yoo xam ne day ànd ak jàmm lool. Xalif général Tijaan yee yemu ca, ndaxte si Malick day, waaw, daal di ne dikk nag ci baykat yi àll ba. Nee na la fa am bariwul de, déedéet, jumtukaay lu Yàlla xam doy na, jiwu gi lee lu Yàlla xam doy na. Yéene kaay dee média gi ne Serigne Mouhamadou Lamine Laye naqarlu na jëf yu ñaaw yi nga xam ne nag maanaam moom moo am léegi ci Sénégal gi lée, ñàkk bi yar gi, l'indiscipline, tojaange ci wàllum réseaux sociaux yi lée. Surtout Seydina Limamou Laye Almahdi gi yemu ca, ndaxte Laye Matar nee na li xew Sénégal léegi doy na waar, waaye itam mbañante gi nga xam ne moom la ñu nemi ko di guerre interne bi lée atroce, doy na waar lool. Sud Quotidien ak L'As ne Serigne Babacar Sy Mansour wax na ak waa Sénégal de, maa la ko wax, lii kay fat wala yat ba kay daa dal protocole Maputo ke ak avortement médicalisé. Si Malick nee na du ca dal. Élection locale 2022, ah, wàllum transhumance politique yi lée fu tooy ñu takk. Walf Fadjri ne mais xoolal ma niveau intellectuel bi lée ci wàllu njàng mee njàngale mi. Waaw, waa Tiwaawoon naqarlu nañu guerre, corruption gi nga xam ne kon moo ca am. Le Témoin yéene kaa ne xalif général Tidiane yi day, waaw, daal dina yëkkati ab discours yoo xam ni xoolal lu neex kii wala lu neex ca des, déedéet, Yàlla rek. Alaaji Malick Gaye maama, rawatina nag ci wàllum élection locale yii, si Malick daal jàmm la ca bëgg rek. Serigne Babacar Sy Mansour ci L'Observateur ne avortement médicalisé ngeen wax, Yàlla nañu ci Yàlla musal, amin. Si critique yéene kaa ne Tiwaawoon day discours politique bi ren, ah, dañ koo tegee ne le. Le Quotidien yéene kaay ne dëgg la, mais gàmmu Moustarchidine Serigne Moustapha Sy, waaw, daa ignoré waa Yewwi Askan Wi laa la wax. Aha yéene kaay ma jamar jaa ngi ne déggoo leen ma de, Serigne Moustapha Sy dalalul, recevoirul leader yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition bi Yewwi Askan Wi, maa la ko wax. Ba pare Serigne Moustapha wàllum politique googee waxu ci dara, da koo tegee ne la ca cérémonie officielle ba. Source aané waa Yewwi Askan Wi kay, waaw, dama ne la gisuñu Serigne bi de, gisuñu ko sax en photo sëñ Moustapha Sy photom sax gisuñu ko laa la wax, waxantuma la ak moom mar diitaal. Te moo ni ca délégation Yewwi Askan Wi day, waaw, Khalifa Sall nga ca woon, Ousmane Sonko, Aïda Mbodj, Ahmed Aïdara, professeur Babacar Diop ak ñeneen ak ñeneen sax. Yéene kaa gi ne en tout cas ca Yoff, waaw, Abdoulaye Diouf Sarr moom lañ àndal, parce que Mouhamadou Lamine Lay, porte-parole lu Laayeen yi lée, nee na ko yow Abdoulaye Diouf Sarr, njaboot gi dañ laa yoreel ñu ko te dinañ leen ñaanal, ñaanal président Macky Sall, ndax ni ngeen taxawoo askan wi gis nañu ko. Direct News de El Hadj Dia, responsable APR ca Bambey, waaw, nee na Bambey tànn na maire am ba pare. Man El Hadj Dia damaa réglé sama montre bi lée, heure bi président Macky Sall yor laa yor, man daal moom laay déglu, dégluwuma keneen. Te man El Hadj Dia tam nekkuma ci ginnaaw benn responsable politique laa la wax, aw ma ak ñoom nag benn problème. L'Observateur ne ay mbëkkanteeg ay jàmmaarloo am na ca wàllu Sénégal, coalition Ablaye Wade bi, waaw, mar di tali candidat bi nga xam ne moom la Ablaye Wade imposé, looloo indi kon coow la, parce que Saliou Dieng moo ñëw ca réunion boo xam ne ña ngi ko doon amal, mu ne leen nuyoo président Abdoulaye Wade laa leen bëgg a yegge, yegge leen ko ba nuppi, xamal leen ne PDS nag ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi lee dafiy am candidat rek. Moussa Diakhaté boo ko gis-gis ne bëre daal di kon jóg ne ko yow Saliou Dieng, yow respecté woon nit ñi, bu leen neexee ngeen am candidat, waaye nekkul ne fii nga koy annoncé laa la wax. Tribune yéene kaa ne mairie bu Tambacounda day Mame Balla Lo, waaw, ma ngay wut deuxième mandat. Askan wa ak cadre ya ca boppam daal ñoo ne ko deuxième mandat rek, ndax ay réalisation ca Tambacounda googe ma nga fa tege. Laaste Abdou Mbow day dal na ci kaw waa réew mi de bu Idrissa Seck, waaw, parce que Abdou Mbow xamal na waa réew mi ne leen mais 2012 APR 7% la fi am, tey jii ak joxante loxo bi 40%. Lii moo tax ñoom Idrissa Seck dik Abdou Mbow ne leen référendum bi ñu gagné, présidentielle yi Idrissa Seck gagné, député yi lée APR gagné. Te élection 2014 yi tasaaroo bi nga xam ne dañ koo tasaaroo woon ñun waa Benno Bokk Yaakaar, bu ñu booloo woon ñooy raw waa réew mi. Kon suñu mburoog soow mi nañ leen koo moytoo yàq. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures, waaw, ne gis nga waa Benno Bokk Yaakaar yi, gars yi ànd ak Macky Sall, fitna ci boppam moo nekk seen biir traité laa la wax, fitna. Critique yéene kaa ne moo taxit coowal passeport diplomatique day, waaw, ah, mbir mi nag fi mu nekk nii nag mi ngi doog a commencé nag, les choses sérieuses commencent nag. Le Soleil yéene kaa ne commission ad hoc ba, waaw, dootul yàggati dara, danañ xam nag ñan ñoo fa war a ne. L'Observateur ne Cheikh Amar day ma ngay topp nag Samuel Sarr ci 2 milliards ay bor la. Dakar Times de def leen danga de, gis nga 2 milliards yooyee ñuy wax, waaw, Cheikh Amar moo Yoreloon Ablaye Wade xaalis 2 milliards. Ablaye Wade nag ne ko joxal ma ko Samuel Sarr. Dakar Times ne décharge yaa ngi traité, yaa ngi mail yi, lettre d'engagement yi, te danañ ci dellu si waat. Réew mi quotidien ne coowal compte Monaco yooyee, waaw, nguuru Macky Sall gi day daanooti na de. Karim Wade gañeeti na ko de. L'Observateur ne gàmmu soxna Aïda Diallo gi day ne sut rek maar day taali laa la wax. Dama ne la ay Samba Surabali ñoo ne ciix dugg ca biir këram laa la wax. Kër cofeel ga la. Dama ne la wuyu kay tolloon nañ ci ay fukk laa la wax, yor ay jaase kii paaka ak i fetal. Gendarmerie sax ci boppam teg na loxo benn fetal ba noppi daal di cay ubbi ab enquête. Parce TV tamit def nañ leen ko de. Seen benn minibus, waaw, la ñu sàcc de. Kaar ba day sàcc nañ ko de. Mar di tali sàcc bii nag moo dem ba marché nag daal di fay tàgge boppam dee. Dem naa ca làmb ja, suñu làmb ne Ama ak Modou Lo léegi nag leer na, le 13 mars la. Waaw, moo taxit Luc Nicolaï ak ñam àndal day bëgg nañ te nag juróom ci ay face to face, ay open press yu tàng ja ngir lu neexal bis ba. Ndaw bis bu tàng! Waaye bis boobee dee Modou Lo ak Ama ak lu mu tàng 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 du gën a tàng coowal pétrole bi de. Déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat. Après ma ne la alaaji tëjal.